MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Waaw.
Kon moment bi kon sant Yàlla.
Bu wér, maa ngi sant bu wér. Te bu bés amaatee ba ma wàcc, di nga xam ni sant naa bu wér.
Gars yi nag ñu ngi xaar Bébé ci biir làmb, ndax nam nañ tuusam, nam bëreem, nam face à face am. Moment bii nii, ginnaaw bi nga jógee woon nga ci combat, perte sa combat sa diggante ak Franc, ba léegi lu gars yi waxaat si yow?
Waaw, maa ngi déglu combat, di xaar combat. Am na yuñ ma wax gënalu ma, waaye bu ma sañoon, wax dëgg Yàlla, dina am benn, ndax yaram baa ngi xasan. Waaw, bëgg naa benn bu neex nag, wax dëgg Yàlla.
Bébé day maye chance wala day maye revanche wala day ñaan revanche wala day bëre pour mu sa bëre?
Waaw, chance bu ko jar dinañ ko maye. Revanche buñ ma laaj dinaa ko joxe. Ñi ma amel revanche, force dañ ma koy fay.
Mais Bébé jàpp na ni am na ñoo xam te mooy seen ñooy potentiel adversaire la. Ñan la ci biir làmb?
Bari na.
Ci cour bi nga bokk ci biir.
Cour bi ma bokk daa bari. Man ci lobby bi ma bokk, ñoo fa ne ñëpp ay tapet lañ, ñemewuñ maa jël.
Muy kan ak kan?
Yékini Junior.
Yékini Junior.
Ama neex. Yaa ngi dégg. Moussa Ndoye tapet la, mais daf ma war a jox revanche. Guy gi, sama revanche ak moom force la.
Yaa guy gi.
Force.
Mais gars yi daa blessé de.
Ah, daa blessé, kon nañ ko bàyyi ba mu wér. Kon nañ comme daa blessé, nañ ko bàyyi ba mu wér. Sama combat ak Yékini Junior combat la, mais moo gën moom tubaaletu la fi nekkee, moo gën a tapet ñëpp.
Kan la ci
Yékini Junior moom tapet la. Ba ñu làmb boole moo yàgg, ba ma daanee Modou Anta al ko mu daan la ñu làmb boole.
Mais moom moment bii nii, est-ce que ñi ngay wax ñoom dinañ la jël ci biir làmb? Boo xoolee ama neex am na combat moo ko Lac Rose. Yékini Junior dem na États-Unis, xam nga.
Combat boobu dégg naa yàqu na.
Non, kii na taxawaat na, mujj nañ ko fi
Waaw, d'accord, kon Yàlla leen ci Yàlla may ndam. Ku ci daan ma jël la, amul problème. Ku ci daan dina fekk ma bëre ba daan, xaar la, duma la. Ñaar ñooñu moom faaw ma duma ci kenn duma yu neex.
Muy ama neex ak Yékini Junior.
Waaw, dama leen a soxla, dama leen a bëgg a duma ñooñu, ndax ay tapet lañ. Bañ do dañoo yàgg dox sama combat ak ñoom ñuy daw.
Ñuy daw.
Waaw, wala ñu jox ma waa ji ñu tuddee Malaaka Malick Niang. Barki Seexul Xaddim Ceer, dama bëgg lu xoteeku.
Xanaa gisoo ni mu def Abdou Diouf ci MMA bi?
Ak ma woon a neex ma am ko. Moo géet na, moo géet, yaa ngi may dégg.
Mu lay dégg.
Tëggal sama combat ak Malick Niang aller retour MMA États-Unis, lambi Sénégal, muy aller ak retour, ngir jëmmi Yàlla ji tëgg ko.
Mais est-ce que Bébé Saloum bi safoon te ñu xamoon ko dëgg-dëgg, ndax léegi moo nekk ci yow?
Bébé bi daa màgg, parentel ay ñëw. Parentel bi ndey ngo bébé bi ndey ngoone denc na ko. Génn parentel bi moo war a doon lu bees tàq yees. Barki Seexul Xadim Mbàkke, barke Baay Karim Mbàkke Falilu. Yóbbante galgal ubut làmb te njëkk a saaga yàkkamtee xeex la, nañ bàyyi bis am di nga gis lu doy waar. Ñaari mafia ñuy génn, mafia bi ñu xamoon ci yaa salaam muy Bébé Saloum ak kullu kuy dëttani rek sama ginnaaw la nekk, loolu la Yàlla dogal.
Mais sa retour bi passé moom, gars yi kenn xamewul sa diggante ak Franc.
Waaw, loolu moog làmb ànd.
Moom làmb ànd.
Làmb léeg-léeg nga jekk ba ni tey mu rayu mbër mi, nga ñëw ba làmb ji jekk di. Loolu moom ci làmb la, man moom loolu du ma ci contesté dara lu dul war na maa daan, daan na ma. Anyway, ok, d'accord, loolu moom passé na, suñ kanam la ñuy lijjanti.
Ci leneen.
Waaw.
Dama fi ñëwoon fii toog fekk yow waxtaan. Moo laaj la sa diggante ak Reug Reug, laaj la sa diggante ak Franc, nga wax ma ci loo xam te ni ba léegi maa ngi ko téye. Nga ne ma Reug Reug daan na la, mais dina daan keneen ku dul Bébé Saloum. Noo gisee Reug Reug sorteem bi mu génn diggante ma Gouye?
Gis nga Reug Reug bi ko làmb di gane si, daloon na ma, daloon na Ama, daloon na Boy Niang, daloon na Sa Thiès. Ni mu egsee ci làmbam ñun ak daloon na Guy gi, ñun ñëpp ko amoon. Waaye ku ci nekk boo ko amee, yi làmb laajoon yëpp daa am loo ci manqué la woon, jom rek la doon yóbbu. Moom nag bi ko làmb laajee, bi mu ci egsee dafa am yëpp, macha Allah. Boo ma laajee yi mu am yëpp ma wax la ko.
Muy ban ak ban?
Day gone, am doole, muy ñaar, bëgg làmb, mën làmb, am gàllaaj, am moyen.
Am mooy kon li ñuy wër ci mbër mi ngi ci moom.
Yëpp a daje ci moom bi làmbam di ñor. Ñun ñëpp nag egsi woon nañ ci, amul li ma la limal kum ci dàq bëri amu ci. Ñi mu limal ñëpp nag, kum ci dàq bëri amu ci, waaye daf ñoo ëppoon chance su matal lu matalul woon. Moo tax nag kenn du ko tee liir làmbam.
Mais des fois dañuy gis mbër day nekk si yoon, nekk yaakaar Dem ba ci biir carrière bi xaw a am tuuti taxu suuf, loolu lu koy def ci mbër?
Waa, loolu moog làmba ànd, ndax ak jikkoy sénégalais. Bisimilah, jikkoy sénégalais. Mën nañ yenn gan waaye duñ ko gunge. Waaye ku xool ci carrière Eumeu Sène, xool ci carrière Baboy, xool ci carrière Baye Mandione mii, waroo décroisé wu ci làmb. Gis nga ñi may tudd, waruma ci woon laaj kenn, ndax amuñ ndam lu ma amul, daanuñ fi mbër mu ma daanul. Ndax man mbër yi daan laa daan, lii dem laa daan, mbër yi dema ma daan, benn cuune daanu ma, daanu ma benn cuune. Làmb tërë di rek, waaye man maa waroon a nekk ki nga xamante ni si waaw heure bi maa waroon tëñoom Balla Gaye ticc, te nag weesut lu jotul weesut. Maa ngi sant sama borom nag ci ni mu doxalee samay mbir, ndax nag mbaam mu yéex te sëf moo gën fuuf mbaam mu gaaw te du dara la sëf. En tout cas buñ ma téye liir sama làmb rek, làmb daa jeex, waaye tànk làmb ngi am, incha Allahu rabbi, 3 fan roi des arènes dinaa ko doon. Waaw, teeñ bii nekk fii. Kullu yow min tey mbëru làmb mbaa nga ne ci làmb, xanaa ma décider sama bopp bëgg a bàyyi ne ci leneen, waaye tant que maa ngi ci làmb, parce que damaa mën a bëre, macha Allah. Yàlla dogal ñàkk doon ragal a tax ma ñëw ba ci wetu filaawo yi dëkk fi. Kenn xamewul bébé mësa aréeral nit. Te bëre moom Sénégal xam nañ ni mën naa ko. Te tol naa ni ñoom. Yeneen yi desoon nag muy nécessaire yu sewaan yi, ñu ngi am rafet njort ci ni ñu ngi ci commencé teg sunu loxo ak sunu tànk. Te bu boobaa buñ sigee dinañ xam ni mbër maa ngi. Te bu may ñëwaat mbër may dikk nag. Bërekat bi moo doon ñëw, borom sañ-sañ bi moo doon ñëw. Waaye saañ nañ sañ-sañ bi, jël bëre bi def ci suñ poos, indi mbër mi nag pour mu mat. Lu mu laaj dinañ ko def tout ba mu laaj bakkan, ba mu des bakkan. Lu mu laaj dinaa ko.
Dafa mel ni kon yow fi nga jógee woon muy ci kaso ba, am na lu yokk ci bébé lu bare bare.
Waaw, xam nga mbir moom bu yokk rek day wàññi. Man mu yokkal ma moo gën mu wàññil ma. Ñaaw dafa doy, waaye koo xool mu dee amu caw yoon. Munuñ maa tëj gratuit 9 mois. Ba pare du ma toog opéré ci lu may mën a gagner suma carrière. Fu ma toog maa ngi étudier nan laay nekkee éleveur bu ñuy coow ci àdduna, parce que man éleveur laa bëgg a doon, bëgguma sax doon mbër mu ñuy coow. 3 fan roi des arènes daal su ma ko amee bàyyi bëre. Waaw, su ma téyee roi des arènes, téye ko 3 fan bàyyi.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.